Sex si jëkkër dalaa bett ngay njaaloo.
Gars yi, xanaa balaa may commencer rek, bu ma kenn mere ci vidéo bi ma leen di waaj a tegal, ndax coow li yàgg na te man dugguma ci sax, mais dafa am loo xam ne, gars yi, dafa mat a jàngat te dinaa ci ñëw incha Allah. Benn waay bu tudd Macky Sall boo xam ne moo fi nekkoon wut ay xajam di leen dundal, ay xaj la yor. Léegi xaj yi nag, xam naa dem na ba amatul lu mu leen jox, xaj yi nag di xiiru quoi, di xiir, du xeex seen biir. Nañ déglu, gars yi, vidéo bi, ñu dellu si waat andi leen jàngat bi nga xam ne moom lañ ci am. Ñi nga xam ne ñooy déglu, ñii continuer leen déglu di leen gëm, vraiment xaw ma yéen xeetu nit lañ. C'est parti.
Rek yow continuer Marème Faye Sall, yow continuer. Boo nekkee góor, yow Abdou Nguer, sa yaay jongal la, xoom sa baay jongal la, wala yow nga am cicatrice jongu jongu, continuer si waxu Marème Faye Sall bi. Man ma continuer ci waxu Cheikh Yérim Seck, continuer ci li tax li tas sëyu Maimouna Ndour Faye. Cheikh Yérim Seck moom ko nettali de, Maimouna Ndour Faye li tas sa sëy. Apparemment sexe si jëkkër dalaa bett ngay njaaloo. Ngeen am mariage bu méttee métti, divorce bu méttee métti, xaw nga cee dof. Cheikh Yérim Seck moo ma nettali. Ah oui. Te du ma yem, du ma commencé gum ci Cheikh Yérim Seck de. Damay commencé ci Maimouna Ndour Faye. Su ma commencé ci Maimouna Ndour Faye ba dugg tuuti ci Maimouna Ndour Faye, may génn ci Maimouna Ndour Faye, ñëw ci kii Mahfouz Mbacké. Mahfouz Mbacké.
Noonu noonu.
Mooy deuxième femme Cheikh Yérim Seck bi, madame stérile bi nga xam ne barki Dembo Ndiaye mii la ngénte. Ñoo bokkoon classement moom semat. Ñaare la mag, ñaare la, ñaari meilleur ami de école de la takk Cheikh Yérim Seck. Ñaareel bi sama meilleur ami école la woon, man maa nekkoon ñetteel bi. Man ak sama meilleur ami ñoo doon wujje foofu kër gu neex.
Jaxate ci loo nekk ba Adama Jaxate ci loo nekk ba yaa ngi si jàmm. Gars yi dañoo sonn nag ci ndaggum vidéo collègue. Ah, yow moom mën naa la leeral. Xam nga billet bi moom yàgg na ak man, biñ ma joxee xaalis bi yàgg na, mais comme grand bi dafa waxoon ne bu génnee dañuy ànd dem, parce que Seydou dafa wax ne na ma fa indi, parce que Seydou dafa wax ne na ma fa indi, parce que Seydou dafa wax ne na ma fa indi. Ah, moo tax it ma xawoon koo réserver rek toog di xaar. Moo tax tey ci suba bi ma xëyee fajar yëg ne dem na, ci laa woote nag daggal ma billet. Billet bi moom tey sax laa ko dagg, bu ko tey ji laa dagg billet bi. Joxoon nañ ma xaalis bu yàgg. Waaw, ma ne nag naa dem, comme dañ ñoo invité woon ñun ñaar, mu wax ma ko, tekki nañ bracelet bi, naa xëy fëggatu rek dem. Ñi daal sa waay amatuñ lu ñu prouvé. Sénégal a bari lu lëndëm, ma ñëw taxaw pour leeral ko. Kuti bu ne jug di man, kuti bu ne jug di diaboliser ak manipuler, waaye du tee ma àgg fi ma jëm de. Fi ma jëm dinaa fa egg de.
Mais Abdou Nguer bi ma gis démb, affaire lâche la def. Su ma mënul, le mot n'est pas de trop, mais ki ma gis démb mu wax, c'est un lâche. Penda, xam nga lu tax ay kilifa boo wax bu la ay kilifa woowee, xam nga woowee Abdou Nguer li mu wax yëpp, woowee wuñ ko ci digg penc, yeddee wuñ ko ci digg penc. Su demee bay live di téesante, di xulloo, tas kër jàmbur di xulloo, war na bañ a mën a citer sama tur ak turu Badara.
Ah, mais da ngeen ci bokkoon, muy wax dëgg rek te dëgg te Yàlla tax.
Déedéet. Déedéet, loolu tax ma ne la lâche la, parce que li mu joué, li mu def kër Macky Sall ak la mu def diggante ak Marème Faye Sall, loolu yëfu seytaane la. Abdou Nguer yëfu seytaane la def, yëfu waaba jiiba la def, taskatu kër la. Abdou Nguer bi sénégalais yi xamoon ñun biñ jëli ci mbedd bi mooy Abdou Nguer bi doon défendre ku nekk ci situation en difficulté. Nit ñi ne ko doo fi waxee, nit ñi ne fi tailleur nga waroo wax. Ñun loolu la ñuy bañ. Abdou Nguer dañ ko fekk ci mbedd bi muy def émission, ñu koy koj. Yéen a ngi doon suivre loolu. Saar sénégalais Allemagne téye ko, yor ko fi mu nekk. Ma gis Badara Gadiaga. Badara Gadiaga xamul Abdou Nguer. Kaso la Abdou Nguer mësa nuyu ab Badara Gadiaga. Ma ne Badara Gadiaga, yow kat ku baax nga, def katu lu baax nga, te dégg nga Abdou Nguer seede na ko. Ma ne ko Abdou Nguer mii jamono ji gouvernement ak APR ñëpp lâché ko, mu nekk ci mbedd bi di def émission, di def liberté d'expression, ñu ne waru fi waxee, est-ce que duñ ko dimbali jàppale ko? Badara ne ma man de xaw ma ko, waaye yow koo xool ba kii ko, ma indil ko vidéo wan ko ko. Badara ne ma nañ ko jàppale ba mu am fu mu nekk, su amee fu mu nekk, nekk en sécurité, mën a défendre la démocratie.
Lii la ñu sekkoon ak Abdou Nguer. Mu ñëw, Badara Gadiaga xamu ko, musu ko gis. Bi mu duggee kaso, xoola bi muy wax naan Badara sama mag la, Badara sama mag la, musu ko gis ba mu dugg kaso. Bi mu duggee kaso, Badara Gadiaga fekk ko ci kaso bi, mettre ko à l'aise. Mu génn ci kaso bi, Badara aussi taxawaat ko ci ay conditions am. Li mu ne daf koy seedeel, daf ñu koy seedeelu. Xam nga loolu tax ma ne la amul kilifa. Badara Gadiaga moom nee na Badara Gadiaga doxkatu jàmm la. Xam nga wax na ko ci biir vidéo.
Lu baax la li mu seedeel Badara.
Waaw, xam nga lu tax? Waaw, doxkatu jàmm. Gis nga jour bi ko bi muy Badara di ko woo di ko yedd, te Badara woowu ko sax moom de, man la woo. Xam nga Badara lu muy def rek day am seede, parce que nit ñi dafay dégg fépp mu naan Badara sama mag la. Nit ñi defe ne daa dëkk ak Badara, day yendoog Badara, day gis Badara chaque jour, te Badara gis ko yombul. Su weesoo ñun ñi ak ñi mbokkal ak ay mbokkam ak ay amis d'enfance am, gis ko yombul. Badara ci la ma woo ne ma: Abou Diallo, indil ma Abdou Nguer, parce que yaa tax ma xam ko. Nit ñi ñu ngi may woo fu nekk pour mu yedd ko, parce que sénégalais yi dañoo bëgg Nguer, am fuñ ko teg. Xam yow, xam nga sénégalais dañu bëgg Abdou Nguer. Man toog naa fii ne la Abdou Nguer benn instant dafa mel ni mooy porte parole sénégalais yi, parce que sénégalais yi ñoo dem ba gis ni mu ngi déraillé, ñu woo Badara ne ko bu dee sa rakk la, recadré ko. Tombeeg coow Mouhamed doomu Madiambal Diagne bi génn songu papaam. Badara ci mbaax gi ak ci kilifa gi, moo xale boobu Mouhamed ñoo bokkoon kaso. Badara yedd na Mouhamed ba ne ko kenn du topp sa papa ci digg penc mi. Jour boobu Abdou Nguer dafa def live Dakar 18, dugg ci coowal Madiambal Diagne bi, diggante doom ak baay. Li mu def nii ci Macky Sall, ci Madiambal la ko njëkk a def, diggante Mouhamed bi coow boobu amee.
Amee coowal Madiambal ne ñëpp wax nañ ci. Du moom.
Non, dama ni papa ak doom la.
Waaw, mais ñëpp wax nañ ci.
Waaw, mais dama ni papa, mais man waxuma ci. Déggoo li wax? Waaw, bu atterrir sur la place publique, bu atterrir sur la place publique, entre ku ciy wax, ñi ciy wax te am kilifteef, Badara waxu, woowul Mouhamed yedd ko ne ko sa papa kenn du joteeg moom ci penc. Nguer ba mu ci waxee, am ñu mu wax bu tuddaale leen, menacé leen. Moom Nguer dafa def ay menaces ay nit. Mooy Abdou Nguer mooy kan? Abdou Nguer day police, Abdou Nguer day justice bay menacé nit ñi. Ma ne ko kii, ñu woo ko ne ko Abdou Nguer, bàyyil ñi ngay tuumaal ak ñi ngay tooñ, parce que koy wax te amoo ci moom preuve, yaa ngi koy tooñ. Mu ne ñu dina bàyyi. Abdou Nguer boobu lañ ko gëj a gis, boobu lañ ko gëj a dégg. Waaye léegi Abdou Nguer bu mënee taxaw Cheikh Yérim Seck menacé ko, mu taxaw ne du ma wax ci Cheikh Yérim Seck, lu mu Sekk ak Cheikh Yérim ba ñemewul attaqué Cheikh Yérim? Abdou Nguer, cër bi mu jox Madiambal Diagne ba Madiambal Diagne am problème ba Badara mën a régler këram, lu tax joxul cër boobu, joxuñu cër boobu Abdou Nguer? Cër bi mu jox Maïmouna Ndour Faye ba Maïmouna Ndour Faye di ko mën a woo waxtu wu nekk, cër bi mu jox Mouhamed Dieng ba Mouhamed Dieng mi nga xam ne ni Abdou Nguer, Lat Diop moo ko yor 6 mois ci kaso bi di ko jox añ ak reer. Bu dee garmi la wala mu doon gor, lépp lu takk ci ku tooñ Lat Diop warul jàkkaarloog yow.
Mi ngi noonu gars yi, xam naa ne dina am ñu soof ñoo xam ne dañ naan pourquoi ngay teg kii, pourquoi ngay wax ci lii, pourquoi ngay wax ca lee. Li tax ñu ciy wax leen dong la, dañoo nekk ci réew moo xam ne li fi xew chaque jour dafay leer nañ, nit ñi teg ñu seen bët. Wax naa ko ci ndortali, nee naa dafa am ku tudd Macky Sall koo xam ne dafa yoroon ay xajam di leen nourrir, di leen dundal. Waa APR dañoo am ay xaj yoo xam ne dañ leen di dundal, di leen dox yàpp. Léegi peut-être xëy na yàpp woo daa jeex, wala bokk dañoo gis xaj yooyee, dañoo gis keneen koo xam ne moom moo ëpp lu muy joxe, c'est-à-dire moo ëpp dund, moo ëpp yàpp, moo ëpp ndawal, ba tax ñu bàyyi, ñu nar a bàyyi, nar a wor ñi nga xam ne ñoo leen doon dundal bañ leen xamagul, ñoo leen yoroon, ñoo leen doon saagaloo, ñoo leen joxoon ay mission, ñoo leen entraîné, tàggat leen. Ngir lan? Beneen affaire buy waaj a judd. Boo leen déggee wax ji rek da ngeen di xam ne ndeke coow li, coow li, coow li, coow li, kooku ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye wax na ko ba tàyyi, mooy ki nga xam ne moom mooy yabal Thierno Alassane Sall, yabal keneen ak keneen, dugal na loxoom ci ab combat boo xam ne am na ñum recruter di leen fay. Dégg nga Abdou Nguer wax na ko ci biir audio bi nga xam ne mooy audio bii ma leen tegal, mooy Seydou Kane. Pourtant loolu Cheikh Bara wax na ko bu yàgg. Beneen bi ci des mooy Mohamed Dieng tamit kazalika ca wet ga, moom itam am na beneen xeetu coalition boo xam ne ndeysaan moom itam dafa recruter gars yi ngir di leen defloo ay sale boulot, muy ña ko jiite nag di Maïmouna Ndour Faye ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck.
Ndax gis nga Cheikh Yérim Seck moom, ba mu tàmbalee di maral waajooju yàgg na. Gis ngeen émission bi mu defoon ak Maïmouna Ndour Faye ba Aïssatou Diop Fall génn di ko attaqué, di leen attaqué ñoom ñaar, Mohamed Dieng. Kon dafay firndeel rek ni ñii dañoo pare pour lâcher ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom xaj yi, dañoo pare pour lâcher ñi nga xam ne ñoom ñoo leen nur, ñoo leen doon dundal, ñoo leen doon jox ndawal, ñoo leen doon saagaloo, ñoo leen jox ay salbuloo, ñu bàyyi leen fi ngir lan? Dem topp ñeneen ñoo xam ne ndeysaan mooy loolu. Waaw, ñi ëpp, waaw, comme gars yi yoratuñ nguur moom, kii yu bari jeex na. Loolu la. Kon mi ngi noonu, gars yi ñu xamee ko noonu. Ñi daal ku leen déglu ku ne yàgg ñi yéen ñoo yéen a yam, billaahi.
Apparemment sexe jëkkër dalaa bett ngay njaaloo.
Gars yi, xanaa balaa may commencer rek, bu ma kenn mere ci vidéo bi ma leen di waaj a tegal, ndax coow li yàgg na te man dugguma ci sax, mais dafa am loo xam ne gars yi dafa mat a jàngat te dinaa ci ñëw incha allah. Benn waay bu tudd Macky Sall boo xam ne moo fi nekkoon wut ay xajam di leen dundal, ay xaj la yor. Léegi xaj yi nag xam naa dem na ba amatul lu mu leen jox, xaj yi nag di xiiru quoi, di xiir, du xeex seen biir. Nañ déglu gars yi vidéo bi, ñu dellu si waat andi leen jàngat bi nga xam ne moom lañ ci am. Ñi nga xam ne ñooy déglu, ñii continuer di leen déglu, di leen gëm, vraiment xaw ma yéen xeetu nit lañ. C'est parti.
Rek yow continuer Marème Faye Sall, yow continuer. Boo nekkee góor yow Abdou Nguer, sa yaay jongal la, xoom sa baay jongal la, wala yow nga am cicatrice jongu jongu, continuer si waxu Marème Faye Sall bi. Man ma continuer ci waxu Cheikh Yérim Seck, continuer ci li tax li tas sëyu Maimouna Ndour Faye. Cheikh Yérim Seck moom ko nettali de, Maimouna Ndour Faye li tas sa sëy. Apparemment sexe jëkkër dalaa bett ngay njaaloo. Ngeen am mariage bu méttee métti, divorce bu méttee métti, xaw nga cee dof. Cheikh Yérim Seck moo ma nettali. Ah oui. Te du ma yem, du ma commencé gum ci Cheikh Yérim Seck de. Damay commencé ci Maimouna Ndour Faye. Su ma commencé ci Maimouna Ndour Faye ba dugg tuuti ci Maimouna Ndour Faye, may génn ci Maimouna Ndour Faye ñëw ci kii Mahfouz Mbacké. Mahfouz Mbacké.
Noonu noonu.
Mooy deuxième femme Cheikh Yérim Seck bi, madame stérile bi nga xam ne barki Dembo Ndiaye mii la ngénte. Ñoo bokkoon classement moom semat. Ñaare la mag, ñaare la, ñaari meilleur ami de école de la takk Cheikh Yérim Seck. Ñaareel bi sama meilleur ami école la woon, man maa nekkoon ñetteel bi. Man ak sama meilleur ami ñoo doon wujje foofu kër gu neex.
Jaxate ci loo nekk ba Adama Jaxate ci loo nekk ba yaa ngi si jàmm. Gars yi dañoo sonn nag ci ndaggum vidéo collègue. Ah yow moom mën naa la leeral, xam nga billet bi moom yàgg na ak man, biñ ma joxee xaalis bi yàgg na, mais comme grand bi dafa waxoon ne bu génnee dañuy ànd dem, parce que Seydou dafa wax ne na ma fa indi, parce que Seydou dafa wax ne na ma fa indi, parce que Seydou dafa wax ne na ma fa indi. Ah moo tax it ma xawoon koo réserver rek toog di xaar. Moo tax tey ci suba bi ma xëyee fajar yëg ne dem na, ci laa woote nag daggal ma billet bi moom tey sax laa ko dagg, mu ko tey ji laa dagg billet bi, joxoon nañ ma xaalis bu yàgg. Waaw, ma ne nag naa dem comme dañ ñoo invité woon ñun ñaar, mu wax ma ko, tekki nañ bracelet bi, naa xëy fëggatu rek dem. Ñi daal sa waay amatuñ lu ñu prouvé. Sénégal a bari lu lëndëm, ma ñëw taxaw pour leeral ko. Kuti bu ne jug di man, kuti bu ne jug di diaboliser ak manipuler, waaye du tee ma àgg fi ma jëm de, fi ma jëm dinaa fa egg de.
Mais Abdou Nguer bi ma gis démb, affaire lâche la def. Su ma mënul, le mot n'est pas de trop, mais ki ma gis démb mu wax, c'est un lâche. Penda, xam nga lu tax ay kilifa boo wax bu la ay kilifa woowee, xam nga woowee ab Abdou Nguer li mu wax yëpp, woowee wuñ ko ci digg penc, yeddee wuñ ko ci digg penc. Su demee bay live di téesante, di xulloo, tas kër jàmbur di xulloo, war na bañ a mën a citer sama tur ak turu Badara.
Ah mais da ngeen ci bokkoon, muy wax dëgg rek.
Déedéet.
Dëgg te Yàlla tax.
Déedéet, loolu tax ma ne la lâche la, parce que li mu joué, li mu def kër Macky Sall ak la mu def diggante ak Marème Faye Sall, loolu yëfu seytaane la. Abdou Nguer yëfu seytaane la def, yëfu waaba jiiba la def, taskatu kër la. Abdou Nguer bi sénégalais xamoon ñun biñ jëli ci mbedd bi mooy Abdou Nguer bi doon défendre Ku nekk ci situation en difficulté, nit ñi ne ko doo fi waxee, nit ñi ne fi tailleur nga waroo wax. Ñun loolu la ñuy bañ. Abdou Nguer dañ ko fekk ci mbedd bi muy def émission, ñu koy koj. Yéen a ngi doon suivre loolu. Saar sénégalais Allemagne téye ko, yor ko fi mu nekk. Ma gis Badara Gadiaga. Badara Gadiaga xamul Abdou Nguer. Kaso la Abdou Nguer mësa nuyu ab Badara Gadiaga. Ma ne Badara Gadiaga, yow kat ku baax nga, defkatu lu baax nga, te dégg nga Abdou Nguer seede na ko. Ma ne ko Abdou Nguer mii jamono ji gouvernement ak APR ñëpp lâché ko, mu nekk ci mbedd bi di def émission, di def liberté d'expression, ñu ne waru fi waxee. Est-ce que duñ ko dimbali, jàppale ko? Badara ne ma man de xaw ma ko, waaye yow koo xool ba kii ko, mu indil ko vidéo wan ko ko. Badara ne ma nañ ko jàppale ba mu am fu mu nekk. Su amee fu mu nekk, nekk en sécurité, mën a défendre la démocratie. Lii la ñu sekkoon ak Abdou Nguer. Mu ñëw, Badara Gadiaga xamu ko, musu ko gis. Bi mu duggee kaso, xoola bi muy wax naan Badara sama mag la, Badara sama mag la, musu ko gis ba mu dugg kaso. Bi mu duggee kaso, Badara Gadiaga fekk ko ci kaso bi, mettre ko à l'aise. Mu génn ci kaso bi, Badara aussi taxawaat ko ci ay conditions am. Li mu ne daf koy seedeel, daf ñu koy seedeelu. Xam nga loolu tax ma ne la amul kilifa. Badara Gadiaga moom nee na Badara Gadiaga doxkatu jàmm la. Xam nga wax na ko ci biir vidéo.
Lu baax la li mu seedeel Badara.
Waaw, xam nga lu tax? Waaw, doxkatu jàmm. Gis nga jour bi ko bi muy Badara di ko woo di ko yedd, te Badara woowu ko sax moom de, man la woo. Xam nga Badara lu muy def rek day am seede, parce que nit ñi dafay dégg fépp mu naan Badara sama mag la. Nit ñi defe ne daa dëkk ak Badara, day yendoog Badara, day gis Badara chaque jour, te Badara gis ko yombul. Su weesoo ñun ñi ak ñi mbokkal ak ay mbokkam ak ay amis d'enfance am, gis ko yombul. Badara ci la ma woo ne ma Abou Diallo, indil ma Abdou Nguer, parce que yaa tax ma xam ko. Nit ñi ñu ngi may woo fu nekk pour mu yedd ko, parce que sénégalais yi dañoo bëgg Nguer, am fuñ ko teg. Xam yow, xam nga sénégalais dañu bëgg Abdou Nguer. Man toog naa fii ne la Abdou Nguer benn instant dafa mel ni mooy porte-parole sénégalais yi, parce que sénégalais ñoo dem ba gis ni mu ngi déraillé, ñu woo Badara ne ko bu dee sa rakk la, recadré ko. Tombeeg coow Mouhamed doomu Madiambal Diagne bi génn songu papaam. Badara ci mbaax gi ak ci kilifa gi, moo xale boobu Mouhamed ñoo bokkoon kaso. Badara yedd na Mouhamed ba ne ko kenn du topp sa papa ci digg penc mi. Jour boobu Abdou Nguer dafa def live Dakar 18, dugg ci coowal Madiambal Diagne bi, diggante doom ak baay. Li mu def nii ci Macky Sall, ci Madiambal la ko njëkk a def, diggante Mouhamed bi coow boobu amee.
Amee coowal Madiambal ne ñëpp wax nañ ci. Du moom.
Non, dama ni papa ak doom la.
Waaw, mais ñëpp wax nañ ci.
Waaw, mais dama ni papa, mais man waxuma ci. Déggoo li wax. Waaw, bu atterrir sur la place publique, bu atterrir sur la place publique, entre ku ciy wax, ñi ciy wax te am kilifteef, Badara waxu, woowul Mouhamed yedd ko ne ko sa papa kenn du joteeg moom ci penc. Nguer ba mu ci waxee, am ñu mu wax ba tuddaale leen, menacé leen. Moom Nguer dafa def ay menaces ay nit. Mooy Abdou Nguer mooy kan? Abdou Nguer day police, Abdou Nguer day justice bay menacé nit ñi. Ma ne ko kii, ñu woo ko ne ko Abdou Nguer, bàyyil ñi ngay tuumaal ak ñi ngay tooñ, parce que koy wax te amoo ci moom preuve, yaa ngi koy tooñ. Mu ne ñu dina bàyyi. Abdou Nguer boobu lañ ko gëj a gis, boobu lañ ko gëj a dégg. Waaye léegi Abdou Nguer bu mënee taxaw Cheikh Yérim Seck menacé ko, mu taxaw ne du ma wax ci Cheikh Yérim Seck. Lu mu Sekk ak Cheikh Yérim ba ñemewul attaqué Cheikh Yérim? Abdou Nguer cër bi mu jox Madiambal Diagne ba Madiambal Diagne am problème ba Badara mën a régler këram, lu tax joxul cër boobu, joxuñu cër boobu Abdou Nguer? Cër bi mu jox Maïmouna Ndour Faye ba Maïmouna Ndour Faye di ko mën a woo waxtu wu nekk, cër bi mu jox Mouhamed Dieng ba Mouhamed Dieng mi nga xam ne ni Abdou Nguer Lat Diop moo ko yor 6 mois ci kaso bi di ko jox añ ak reer. Bu dee garmi la wala mu doon gor, lépp lu takk ci ku tooñ Lat Diop warul jàkkaarloog yow.
Mi ngi noonu gars yi, xam naa ne dina am ñu soof ñoo xam ne dañ naan pourquoi ngay teg kii, pourquoi ngay wax ci lii, pourquoi ngay wax ca lee. Li tax ñu ciy wax leen dong la, dañoo nekk ci réew moo xam ne li fi xew chaque jour dafay leer nañ, nit ñi teg ñu seen bët. Wax naa ko ci ndortali, nee naa dafa am ku tudd Macky Sall koo xam ne dafa yoroon ay xajam di leen nourrir, di leen dundal. Waa APR dañoo am ay xaj yoo xam ne dañ leen di dundal, di leen dox yàpp. Léegi peut-être xëy na yàpp woo daa jeex wala bokk dañoo gis xaj yooyee, dañoo gis keneen koo xam ne moom moo ëpp lu muy joxe, c'est-à-dire moo ëpp dund, moo ëpp yàpp, moo ëpp ndawal, ba tax ñu bàyyi, ñu nar a bàyyi, nar a wor ñi nga xam ne ñoo leen doon dundal bañ leen xamagul, ñoo leen yoroon, ñoo leen doon saagaloo, ñoo leen joxoon ay mission, ñoo leen entraîné, tàggat leen. Ngir lan? Beneen affaire buy waaj a judd. Boo leen déggee wax ji rek da ngeen di xam ne ndeke Coow li, coow li, coow li, coow li, kooku ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye wax na ko ba tàyyi, mooy ki nga xam ne moom mooy yabal Thierno Alassane Sall, yabal keneen ak keneen, dugal na loxoom ci ab combat boo xam ne am na ñum recruter di leen fay. Dégg nga Abdou Nguer wax na ko ci biir audio bi nga xam ne mooy audio bii ma leen tegal, mooy Seydou Kane. Pourtant loolu Cheikh Bara wax na ko bu yàgg. Beneen bi ci des mooy Mohamed Dieng tamit kazalika ca wet ga, moom itam am na beneen xeetu coalition boo xam ne ndeysaan moom itam dafa recruter gars yi ngir di leen defloo ay sale boulot, muy ña ko jiite nag di Maïmouna Ndour Faye ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck. Ndax gis nga Cheikh Yérim Seck moom ba mu tàmbalee di maral waajooju yàgg na. Gis ngeen émission bi mu defoon ak Maïmouna Ndour Faye ba Aïssatou Diop Fall génn di ko attaqué, di leen attaqué ñoom ñaar, Mohamed Dieng. Kon dafay firndeel rek ni ñii dañoo pare pour lâcher ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom xaj yi, dañoo pare pour lâcher ñi nga xam ne ñoom ñoo leen nur, ñoo leen doon dundal, ñoo leen doon jox ndawal, ñoo leen doon saagaloo, ñoo leen jox ay sale boulot, ñu bàyyi leen fi ngir lan? Dem topp ñeneen ñoo xam ne ndeysaan mooy loolu. Waaw, ñi ëpp, waaw, comme gars yi yoratuñ nguur moom, kii yu bari jeex na, loolu la. Kon mi ngi noonu, gars yi ñu xamee ko noonu. Ñi daal ku leen déglu ku ne yàgg ñi yéen ñoo yéen a yam billaahi.